Kon nag mbokk yi, mbir mi fii la, Minal Xadimi ilal Xadimi TV.
Nuyu naa leen, seen mbokk, seen député Guy Marius Sagna mooy wax ak yéen, di leen di woo, mag ak ndaw, góor ak jigéen, ñun ñëpp nañu génn ajjuma ji, manifestation F24 ci place de l'Obélisque. Bu ñu jullee tisbaar ba pare, ñun ñëpp nañ fa daje ngir wax président Macky Sall, élection présidentielle yii di ñëw, Macky doo bokk. Waaye itam Sonko da ngay bokk, Karim Wade da ngay bokk, Khalifa Ababacar Sall ak ñenn ñëpp da ngeen di bokk. Waaye itam ñii nga xam ne dañoo bokk ci ñun te ñu tëj leen tëj boo xam ne ndax xeex troisième mandat Macky Sall, ndax bëgg Ousmane Sonko bokk, ñu bàyyi leen ñu ñibbi seen kër. Ñu ngi toll ci lu ëpp 500 góor ak jigéen. Waaye itam ñi nga xam ne dañ leen boom, ñi nga xam ne président Macky Sall moo leen rey, moo leen gaañ, def leen loo xam ne du dëgg du yoon, yoon mën a dal ci kaw ñi nga xam ne ñoo leen ko def, ñu mën xam ñan ñoo ko def. Lii ci laa leen di woo, ñun ñëpp nañu daje place de l'Obélisque ajjuma 9 juin, bu ñu jullee tisbaar ba noppi, maintien rek, maintien rek.
Kon nag mbokk yi, mbir mi fii la, Minal Xadimi ilal Xadimi TV. Jaajëf.